Boo gisee li waykat bi wax ni bari na ku la romb war mbaam, bari na ku la romb war mbaam, kaalawu ba jekk, nga teg ko nit, te fekk boo teeyee tuuti yëg ni mbaam bu war mbaam la. Billaay ndeysaan. Waaw. Kam raakibin baxlan alayhi imaamatun taamal tara baxlan ala dahrihi baxlu. Waaw, waaw. Mu ne bari na ku war mbaam kaalawu ba jekk, nee na nga ni góor géede, nee na fekk da nga juum. Boo teeyee tuuti li ngay gis mooy ndekete mbaam bu war mbaam rekk a fi ne. Waaw, waxin la. Waaw, maanaam souvent les apparences sont trompeuses. Waaw, et que l'habit ne fait pas le moine. Waaw, ça dépend te ku nekk ak la mu gëm. Waaw, moo tax mathalu alladina xummilu tawraat, bu ko Yàlla waxee ci cadre tawraat it, da ngay xam ni ni mu valable ci tawraat noonu la valable ci injil, noonu la valable ci zabour, noonu la valable ci alquran. Waaw, mathalu alladina xummilu tawraat summa lam yaxmiluha ka mathali alximaari yaxmilu asfara. Maanaa xam-xam kenn du ko sëf. Nit du sëfoo xam-xam. Nit dafa war a jariñoo xam-xam. Ndax bu dee sëf téere rekk, mbaam mën na ko te du xam la ca téere ba. Looluy tax li ñoo tudde amaliyatu hadmil maarif. Ñun dañoo defe ni koor gii rekk ñu woor lekk yi, woor naan yi, moom lañu defe ni mooy farata. Or que nitu Yàlla yi jàpp nañu ni koor yépp bi ci gën mooy kooru xel. Kooru xel, kooru xel day woor lecture, dafay woor révision, dafay woor recherche, parce que li ñu ko jox pour mu reesal ko, bu ci dollee beneen rekk ñu gaañ ko. Moo tax y a des moments fokk nga bàyyi téere yi, bàyyi thèse yi, bàyyi antithèse yi, bàyyi synthèse yi, dugalaale ci même hypothèse yi. Fokk yooyu yépp nga teg ko tuuti, sox sa xel woor tuuti, ba bu dogee tadabbur dugg, te amul dugg. Afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Waaw, am na loo xam ni kenn du ko jànge ci texte. Wa innaka la tulaqa alqur'ana min ladun xakimin alim. Moo tax yonent bi texte bi la ko Jibril jox, le Saint-Esprit ak li muy rëy rëy rëy, texte la jox yonent bi. Waaye li dégguloo yonent bi alquran jógewul ci Jibril, ci sunu borom la jóge directement. Wa innaka la tulaqa alqurana min ladun xakimin alim. Mooy li góor gi daan wax ne am na ko xam ni bu àddoo nga xam ni fa muy jëlee du fii. Waaw, mooy tax nag am ku wax wax bu rafet, wax bu laaja seet bu baax la ca aju.
Xam nga li sunu Boroom di wax: wa mathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluha thabitun wa far'uha fi sama. Sunu Boroom nee na kàddu gu yiw te jaar yoon mook arbre fruitier bu ñu suuxat ba reen ya dund yépp dund, waxtu wu ñu ko séenoo mu joxe meññant ma ñu ko yaakaare. Nee na kàddu gu yiw dana dem ba amee xaalu garab googu. Am na kuy melal def wasfu ni dama toog ci suufu garabu Alquran, péexam mana wax mana mu ni dama toog ci suufu keru Alquran, péexam upp sama ruux. Fa ma toog may seen ci pénc mi lu waa pénc ma séenul ci seen bopp. Mu ni ndax toog naa di xool mbindeef yi, waaye mu mel ni ngëlëmte daf leen jàpp, ngëlëmte gu tax li ñuy sonn yépp ak li ñuy yëngal yépp ak li ñuy amal yépp ci ku dund ci keru Alquran, boo xoolee jëfin ya daf lay nuroog ay xale yu dajaloo di fo powum xale. Xam nga mag mu tiim ay xale ñuy fo fowum xale, loolu mënees na koo dégg. Mais li ñu mënul dégg mooy nga tiim ay mag te la ñuy def di la nuru ak powum xale, boobu la kenn mënul dégg. Mu ni te boo nekkee ci keru Alquran, léeg-léeg Yàlla may la ngay xool ni nit ñi gëlëm nañu ba yegg foofu, ba lu ci nit mag-mag xaleel lay nurool, ndax li muy dox wala mu di ko def du tolloog autouru li Yàlla def ci moom. Waaw, mu ni itam ma toggati ci suufu keru Alquran, sama ruux di ma nataalal image bu sacré boobu Yàlla defal nit ak vision bu global bi Yàlla jox nit ak àdduna bi ko wër. Ma gis ni lu ko gën kawe amul, lu ko gën sell amul, lu ko gën yiwe amul. Waaye en même temps may xool vision bu global boobu, di xool dimension boobule, maa ngi gisaat ci beneen côté am ñu wàcce ci seen bopp, wàcce seen bopp ba yegg ci bassesse ak petitesse, foo xam ni waxuma Yàlla mi leen binde, waaye yow mii jaam comme ñoom sax léeg-léeg nga rus leen xool. Waaw, mu ni itam lii seen nattu ñoom moo di àdduna, ñoom ñu ngi koy natt ba buntu bàmmeel. Moo tax ñu ragal dee. Mu ni te am na ñu xam ni ñu gëm ni àdduna yemul ci bàmmeel, bàmmeel passerelle la Boo xam ni mooy fexe ba jokkale àdduna bi ak àdduna ba ca des. Waaw, looloy tax Yàlla dafa xam ni ci piédestal bi mu teg nit na, piédestal bi mooy laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Kon piédestal boobu mu ko def ak yi mu ko wërale ci xeetu majesté, wërale ko ko aussi ci xeetu dignité, poids ba mu am, bu ñu ko ko nattalee fii ci àdduna war ko ko fay, bu Yàlla fayee kenn du fayaat ñaareel, parce que valeuru nit ak poids am egg na foo xam ni benn nit rekk war nañ ko mën a fay li ci àdduna jeex. Te comme ñépp la bëgg a fay, wa'dan alayhi xaqan, mu dencal leen ko fa mu xaj. Moo tax Yàlla bëgg ñu teeylu tuuti, parce que waxin bi yonent bi wax bi muy bëgg a wéy ci boroomam, feebar ba nga ko jàpp, mu am ay maux de tête, mu ñaan ñu abal ko kaala, ñu jox ko kaala, mu takk bopp bi. Mënul dox bu baax sax ndeysaan ndax grippe bi, muy téye ci loxo Abu Muwayhiba ndeysaan, ànd ak moom ni dafay dem nuy jiwa bàmmeel yi. Mais ba mu yeggee ba ca bàmmeel ya, moo tax lu ngeen war di bàyyi xel la, mooy dellu ci li ma leen waxoon ci panneau bi, panneau boo xam ni bët du ko gis mais conscience moo koy jàng. Am orma, am orma ci bàmmeel, ci baqiyatu salihat la bokk. Moo tax ça me dérange, ça me dérange, ñu baal ma bu dee am lu muy metti seen boroom, ñu baal ma, mais dama gis ñu jël seen terrain football sës ko ci ay armeel, fa la ñuy footballé di yuuxu di soow. Ça me dérange. Moom ma quartier ba nag, moom ma it nit ñi, mais ça me dérange. Waaw, moo tax may wax ni sax baqiyatu salihat léeg-léeg mu yokk ci foo ko dul yégee. Ma ni ndax bàmmeel ya nekk Wakaam, pont bi ñu def foofu tax ngay mën a jaar ci kaw pont bi di seen bàmmeel yi, man arrangé na ma, ndax léegi dootuma fa jaar mukk te defuma salaatu ala nabi, ñaanal ña nekk ca biir bàmmeel yi. Waaw, farata laa ko def. Waaw, mu dugg ci sama baqiyatu salihat. Waaye bu ma gisee ñuy football nag daf may déranger. Waaw, ak yuuxu yaag ya ca des, dama yëg ni foofu la discipline waroon ëppee. Waaw, moo tax yooyu ñi yore pouvoir yi war nañ ci di xalaat. Waaw, lu am solo la. Waaw, mu mel ni.